Jërë ngeen jëf. Bésu 23 juin xaaj na ñaar. Le Quotidien moo ko bind ci xëtamu njëkk ba xamal ñu ne bëccëgu tey gii 23 ci weeru juin atum 2021, tey lay am 10 at ci bi askan yu jógee fipp woon yëngal réew mi ngir bëggoon a gàntal pexe mu Abdoulaye Wade doon nasa ci Assemblée nationale, bëggoon caa jaare ba am troisième mandat ak it mën a sàkkal boppam donoo ci boppu réew mi. Dëkk bi yëngu woon, fitna ju bari amoon fi, kuréel gu ñu naan M23 sosoo woon ci. Tey jii ñu war a fàttaliku bés ba, waaye ci ak féewaloo lay amee ne waa mouvement M23 woote nañu am ndaje ca place Obélisque, muy place de la Nation. Waa M2D di waa Mouvement Défense Démocratie ñoom it woote am ndaje ca terrain ba ca HLM Grand Yoff, yëpp jëm ci màggal fukkeelu anniversaire bu événement yi fi woon 23 juin 2011. Réew mi Quotidien xëy di laaj lan moo desete ci M23. L'Observateur ne ko ci xët mu njëkk bareetul, ne M23 dafa dellu gannaaw ci fànn yëpp, bañ na ko boobu bis bi di waaj a ñëw. Préfet bu Ndakaaru ñeenti demande autorisation manifester la jot, te ci ñeenti demande yi ñaar yi seeni borom dañu ko mujj fomm. Ñu fommul fas yéene manifester ba mu saf sàpp. La Tribune nee nañu ñoo di waa M23 ak waa M2D. Àllarba ju nar a xumb ak guerre de mobilisation la ñu nar a gis ci dëkk bi. La si ne kay na ko ak dëkkante la nar a doon ci wàllu mobilisation. Waa Mouvement Défense Démocratie nee nañu na leen askan yu fekk ca terrain ba ca HLM Grand Yoff, ñu xeex fa yi am ci réew mi te ñu jàpp ne jaaduwul, ak it waxi troisième mandat gi ñuy ruumandaat ci réew mi. Ci jamono jooje, journal L'As mi ngi ñuy xamal ne task force bu APR nee nañu ñetti nit a ngi ñoo xam ne dañoo sëmbaxloo ci yëf yi ak di jéem a bokk, waaye bisub 23 juin gi ñuy màggal ak di ko fàttaliku, ñoom defuñu ca xaala wala kasiran, muy Ousmane Sonko, di Guy Marius Sagna, di Bougane Gueye Dany. Le Témoigné nañu tey la yëf yi nar a takkarnaase ba mel ne téeméer yemb ci benn bitel, ni ñoo ngi màggal ak di fàttaliku tey événement yi fi amoon 23 ci weeru juin 2011, waaye xeex baa ngi ne koro ci kan ci ñi ci pouvoir bi wala ci ñi ci opposition bi ñoo yeyoo màggal fukki ati 23 juin yi. Enquête dina kay nañu bataille d'héritage moo ci am. Doudou Sarr mi coordonnateur bu M23 di ñu wax ci xët mu njëkk Enquête dina kay ne ak xëccoo mën na cee ñàkk, ndax M23 mënut a nekk moomeelu pouvoir bi te it mënut a nekk moomeelu opposition bi. Ci Les Échos mu nañu fa moom Doudou Sarr, M23 du compétition te it du kujje, ñi ko jël bëgg ko politique daanaka yàq moo leen tax a jóg. Journal Les Échos bind ne ak lu ci mën di am daal, pouvoir bi opposition bi ci nattanteeg nappante ca la ñu nekk. Journal L'Info moom ci li mu xëy nekk moo di duñu fàttali bésu 23 juin 2011, li fi amoon, na mu demee woon ak li ko waraloon lépp. Yéen kay bi xëy na ci dellusiwaat ba dolli ñu ci ne ñi fare ci mouvance présidentielle gi ca place de la Nation di place Obélisque la ñu woote tey ji ci ngoon, boole ko kit di dànkaafu ñoom Ousmane Sonko, ñoom Guy Marius Sagna ak ñoom Bougane Gueye Dany ci ñu wiccax seen loxo ba mu set wecc ci M23. Waa M2D seen ndaje mi ñu woote ca terrain bu HLM Grand Yoff, Source A nee nañu njaw mi ngi ci desandi xam bi, ndax am na ci askanoo fa dëkke ñu ne terrain boobee dañu fay jaamoo Yàlla, àjjuma ju nekk dañu fay daje di xadara, duñu nangu ay nit yu ñu xamul fan la ñu jóge ak ay defkati ñaawteef di fa dajaloo. Ñu ne bu dee autorité yi dañoo waye di waye di go toll ne nanguñ cee wax, ñun askanu HLM Grand Yoff yi ñoo koy régler suñu bopp, ndax xam nañu ne ay malfaiteurs la ñu ko séqal yoo xam ne xamuñu lu dul ab defante. Def nañu ca jam ñaajo ab data center national. Soleil national nañu ab centre de données la boo xam ne waa ADIE ñoo gàddoon projet bi doon ko doxal ànd ci ak ay partenaires. Yëfee sotti na ba démb la ko président de la République Macky Sall inauguré, ba sàkku ci bépp donnée boo xam ne Sénégal am na ko mu nekk ci bitim réew, nañu ko jëli dem denc ko ci centre de données ba, ndax kuy wàll yaa ni sëb dëkkatagul. Grand Place nañu président Macky Sall nee na bëggatul données réew mi di taxawàllu bitim réew, nañu dem jëli données Sénégal yi nekk bitim réew yëpp denc ji ko ci centre de données ba ca jam ñaajo. Grand Place tegal ñu ci ne ab data center la boo xam ne mooy bi gën a mag ci Afrique de l'Ouest. Ubbil nañu ko administration publique bi, ubbil ko collectivité territoriales yi, ubbil ko université yeeg institut yi. Poste de santé bu Fajal ga ca Joal, Vox Populi nee nañu tuuti ko noon musiba mbaa kumba am fa, ne sage-femme ba fa nekk moom la benn waay dem génneel ko paaka, fitnaal ko ngir bëggoon koo tëddee. Ay 4 heures du matin ci la loolee xewee. L'Observateur nañu yi xew ci réew mi ci ay ñaawteef yu ni mel yamu rekk ci loolee ñu bëggoon a def sage-femme ba ca Ngeeñeen. Ne ca diwaanu Kees it am na fa benn maçon bu am 55 at, maanaam 55 ans, bu fa violé benn xale bu jigéen bu toll ci 6 at, 6 ans, ba mu mujjee ji urgence. Xale bu jigéen bi def na urgence semaine bu Yàlla. Te ca Joal it am na fa benn mool, maanaam pêcheur boo xam ne doomam ju jigéen ju toll ci 13 at, maanaam 13 ans, moom la jàppee woon fowukaay di ko jabaroo guddeeg bëccëg.